Jërë ngeen jëf, mbokku téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, dalee nag jàmm ci jotaayu xibaar yi. Li ci gën a fës te ñu nam koo jukki bokk na ci njàng bu nga xam ne itam dooraat na ca université Gaston Berger, diwaan bu Ndar Géej, ginnaaw itam jéye ji nga xam ne nag moom moo fa amoon, benn pàcc ci université ba amaloon aw lakk-lakk. Tax na itam lakk-lakk boobee ba tey moom moo des ci bopp ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di ndongo yi. Waaye itam bokk na ci lu ñuy rafetlu doxalin wi nga xam ne itam kurus daal dina koy amal. Daañu waxtaan ci beneen ab jéeya boo xamante ni itam moom moo amoon ca Jëppal Derklé, ba lu toll ci juróom-ñaar ci ay doomi aadama daal di ci ñàkk seen bakkan ngir gaz boo xamante ni itam doonoon na explosé ca seen ak makkaan. Xam ngeen ni itam Total Énergie daal dinay fësal aw bataaxal, jàpp rek ne bouteille gaz butane orange wu 6 kilo bi ak itam 9 kilogramme bi itam bokk ci lo 28 daañu ko retiré. Tax na itam ñi nga xam ne ñoom ñoo di Ascosen, donte dogal boobee fës na, ñoom itam la ñu xamle moom moo di nag seen ay plainte daañu ko wëyal. Daañu jokkoo ki nga xam ne moom moo di Momor Ndaw ci micro ki nga xam ne moom moo di Chérif Dia. Suñu ay ndaw itam doxantuwaat nañu ca Jëppal Derklé, daal di fekk jiwaat njaboot gi nga xam ne itam seen i ay ñooñ ñoom ñoo loru ca boobule jëyee. Ñoom itam dogal wu ñu jël ca seen ak makkaan bokk na ci gaz du fa tàkkee ci la jamono, fourneau la ñuy amal ngir rek daal di togg la nga xam ne itam moom la ñu bëgg. Thierno Laurent Mendy ak itam Fatima Touré ñoo fa àndoon. Daañu waxtaanee ci grippe bi nga xam ne itam mi ngi wéy di tëral ñenn ci askan wi. Daañu wutali fa nga xam ne nag diwaan bu Daara Jolof. Foofee jàppale ne centre de santé Maam Seynabou Ndaw ci la jamono itam fees del la def ñi nga xam ne itam ñoom ñoo di ay malaat yi, ku ci nekk ngay tër ngir rek wopp wi nga xam ne nag mu ngay wéy di defi lor foofee. Ci itam suñu ndaw la nga xam ne moom moo fa toogal Télévision Futurs Médias, daañ ko fa fekki mu amal aw reportage. Mbokk yi, tënk yaa ngoog, bu ngeen taaxirloo tuuti ma dikk ñu faram fàccee. Aywa mbokk yi, ñu àddu ci lu soxal wàllu njàng mi ak njàngale mi ci université Gaston Berger, diwaan bu Ndar Géej. Foofu itam xam ngeen ne jëye jafa amoon, benn pàcc ca université bi daal di lakk. Njàng mi itam niki tey ji la door, waaye jàppale ne lakk-lakk woowee nag ma nga des ba tey ci li nga xam ne nag moom moo di bopp ndongo yi. Ñoom itam ñoo ngoy rafet lu baax baax liggéey wi nga xam ne kurus daal dina koy amal ci yile jamono. Ousseynou Diop, Habib Seck, diwaan bu Ndar Géej.
Université Gaston Berger bu Ndar ubbi na, waaye nag cours yi dañu tàmbali nànk-nànk. Fii nag étudiants yi ba léegi ñu ngi bàyyi xel li fi xewoon. Am na lu toll ci benn semaine, muy lakk goo xamante ni amoon na ci bërëb bu ni mel. Ñoom nag nee nañu ci seen i gis-gis loolee bokk na ci li yàq ubbite gi.
Tout n'est pas réuni au campus parce que récemment village o gars yi dañ ko dafa lakkoon, daanaka six chambres lakkoon na. Donc aujourd'hui waroon nañ jël ay mesures yi nga xamante ni au moins ñooñu bi ñu ñëwee daanu mën nekk en l'aise.
Njàng mi tàmbali, waaye université Gaston Berger bu Ndar, ku nekk xam na ni jafe-jafe da koy am saa su ne. Loolu moo tax Rokhaya Niang di liggéeykat ci université bi ma ngay gën a xupp ñii di étudiants yi.
Comme il le faut, étudiants yi duñu mën jàng comme il le faut. Léegi il nous faut daal ñu nekk dans la paix, mën a jàng, mën a liggéey comme il le faut, nit ñi am jàmm, Sénégal jëm kanam.
Étudiants yi gis ni ni ñu dellusiwaatee ci université bi ak ni ñu leen teeroo, seen xel mën na daal ngir ñu mën a amal njàng mu mucc ayib.
C'est pas mal quoi.
Tàmbali nañu bu baax sax. Li nga xamante ni mën nañ ko ci wax rek mooy bi ñu dellusiwaatee gis nañu xar kanam bi amoon ci université bi am na tuuti soppaliku. Loolu nag ñu ngi ciy gërëm bu baax a baax waa CROUS. Étudiants yi tàmbali lu jëm ci wàllu njàng mi, waaye dellusiwaat bi dañu gis ni taxul ñu bare lool. Ci jamono jooje, syndicat autonome de l'enseignement supérieur di SAES moom mu ngay xupp nguur gi di xamle ni 11 fan ci weeru octobre bi ñu jëm daañu arrêté lépp lu jëm ci wàlluk njàng mi ak itam lépp lu jëm ci wàllu bokk ba ñuy bokk ci activité administrative yi ak ci ndaje yi.
Ousseynou, xam nga ni itam école wi dina ubbi ni ki alxames, ndongo itam delluwaat ci li nga xam ne moom moo di daara yi. Waaye jàppale ne ca diwaan bu Matam foofee nag ñi nga xam ne ñoom ñoo di maître contractuel yi ci lay jamono fas yéene ni ñoo banque seen ay yoxo. La ñu xam ne moom moo di nag duñu dugg ci classe yi ndax itam yenn ci seen ay payoor yoo xamante ni ba jëmmi jamono yi nag jotee guñu si benn yoon. Lu ni mel itam daal di toftalu ci ñàkkub lim bu doy mu ñeel yenn ci ay enseignants ca diwaan bu Matam. Ali Bandel Niang, Alili ñoo ci amal aw reportage.
Lu yées 2 fan xa ndongo daara yi war a jëlaat yoonu l'école yi, waaye bu ñu moyanduwul kat maître contractuel yi duñu jàngale kenn. La ko waral nag, bi weer bi dee ak léegi mënatuñu jot ci seen payoor, te nag comprendre ñu situation bi nu mu tëddee, nde ba amuñu benn xibaar bu jóge ca trésor public wala sax ca banque yi ñuy jëfandikool.
Li waral ba njiitalu SELS ci région bu Matam génn ci tekkaaralam gi dajak taskatu xabaar yi.
Loo xam ne war na dina gàllankoor ouverture bi ak fi may wax ak yow, am na ay enseignants yi nekk seen dëkk, dañ demoon vacances, grandes vacances, mënatuñu ñëw, mënuñu ñëw parce que amuñu salaire. Li waral loolu mooy état bi ci mois d'août dafa def benn virement de deux salaires cumulatifs. État bi ne leen delloo leen xaalis bi. Biñ koy def, fekk enseignants yi bëri jël nañ seen xaalis, ñeneen ñi jëluñu seen xaalis, ñu joxaat ko banque bi. Waaye tey boo jaabantee, nga dem trésor public bu Matam, nga dem inspection, nga dem banque yi, munoo am information bu leer bi woon ne lii moo am et nan ak nan lañ koy régler pour que enseignants yi mën a jot ci seen xaalis, mën a ñibbiwaat. Te ay problème, ay parents de famille lañu, bi ñuy jógee seen kër, seen xel dafa war a dal, ñu dalal seen kër ba pare ñu mën a am loo xam ne dañ koy yóbbante suñu ñëwee mën a jàngale ci xel bu dal. Waaye loolu dañ koy ñaawlu te di ñaan gouverneur de la région de Matam mu wax ci, mu jàpp ci pour que ouverture bi mën a nekk une ouverture apaisée.
Gannaaw itam li mu jàngalekat bu bare bare bi nga xamante ni jóge nañu ren ci diwaanu Matam, gox bi dafa yelloog plan spécial ngir kon ñu fexe ba sauver li jëm ci wàllum année scolaire bile, ndax nag syndicalistes yi jàpp nañu ren école yu bëri daañu wéy di tëj ndax ñàkkum jàngalekat.
Nañu au niveau du SELS, solution bi moo di état bi dafa war a def un recrutement spécial d'enseignants, mais su ñuy def recrutement aussi nañu def une préférence locale. Préférence locale, am na ay ndaw yi nekk fii ci Matam, am na ay ndaw yi doon jàngale ci ay classes passerelles yi am seen diplôme te di def ta liggéey bu mucc ayib. Ñooñu bu ñuy recruter nañ leen prioriser.
Mu mel ni kon rek rentrée scolaire bi ren ci diwaanu Matam bëri na jiixi jaaxa bu ñu méngale itam la xew ca Kanel, fa nga xam ni syndicalistes yi ñu ngi tëkku ni dañuy dem ci grève ngir kon ñaawlu sanction yi ñu ne teg nañ ko ci bopp seen ñoon bii di directeur école Orkadiéré 2.
Jërëjëf Ali Bandel ak El Hadji Li. Ginnaaw njàng mi ak njàngale mi, mbokk yi, ñu àddu ci leneen ci loo xamante ni maa ngi leen ko doon junj bi ñu door yile jotaayu xibaar. Bu ngeen di fàttaliku jéye ja amoon ca Derklé ba lu toll ci juróom-ñaar ci ay doomi aadama ñàkkoon seen bakken ci aw gaz butane woo xamante ni itam moom moo explosé woon foofee. Xam ngeen ni itam Total Énergie dafa rek daal di fësal ci aw bataaxal ne rek bouteille gaz butane bu orange bi ci 6 kilos ak itam 9 kilogrammes bokk itam ci lot 28 dañu koy rek daal di retiré. Donte boobule dogal jàppale ne nag Ascosen fa mu taxawoon ci seen ak plainte ba tey itam nee nañ foofee la ñuy des, daañu amal aw plainte jëmale, donte sax amal nañ ko ba pare ci Total Énergie, Vivo Énergie, Touba Gaz ak itam Diplôme, ba ci sax ki nga xam ne nag moom moo di Almaxam. Lañ leen di toppee bokk na ci wàllu càggante. Ñu teewlu Momar Ndaw ak Chérif Dia.
Xam ne ñun Ascosen porté nañ plainte ki nga xamante ne bii moom mooy képp kuy liggéey bu bonbonu gaz. Gis nañ ne Total Énergie ñu ngi nee na nañ ko delloo bonbon yi mu changé ko ak yeneen ñu gën a baax. Mais nañ xam ne ñun porté nañ plainte Total Énergie, porté nañ plainte Vivo Énergie, porté nañ plainte Diprome, porté nañ plainte Touba Gaz ak ki X, maanaam képp koo xam ne sa loxo taqe na ci nii wala ci nee ci li nga xam ne mooy jéyee ji indi juróom-ñaari nit yu faatu. Ñun nag jàpp nañ ne lii ni garaaw na benn garaawaay boo xam ne, d'autant plus que ñun dossier la boo xam ne xam nañ ko, parce que mois de mai 2020 rek lañ mujjee def li nga xamante ne mooy visite, yóbbu fa service technique yi, direction du commerce intérieur, ñu dem xool. C'est lañ gisee ne dafa bari ay négligence ak ay malfaçon yoo xam ne moom moo indi jéyee ji tey. Donc kon tey jii loolu moo tax mu am ñaari plainte: benn plainte boo xam ne par la police la ak benn plainte boo xam ne plainte technique la, pour que élément technique yooyu ñu mun koo jox ñi nga xamante ne bii ñoom ñooy juge bi, ñu mun a apprécier réellement naka la affaire bi demee. Ñun daal dañuy wax ne lii moom bu mu fi amati mukk, ñu naan ay gaz explosé na fii ci Sénégal, te loolu pour mu am il faut que képp koo xam ne taq nga ci mbir mi yoon jaar.
Bu ñu ay sukkandikoo ci ay xibaar yu tukkee ci Libération, enquête ba nga xam ne itam moom la ñu wëyal ci jéye ja nga xam ne nag moom moo amoon ca Derklé, dañoo njort ne aw gaz moom moo rek daal di sabab lu ni mel. Tax na itam ñi nga xam ne ñoom ñoo di way takk der yi ci la jamono ñu ngi gën a càmbar li nga xam ne nag moom moo di boobule l'enquête. Journal bi itam daal di samp aw laaj ndax lu ni mel moom moo tax Total Énergie daal di fësal aw communiqué am déet. Lu mu ci mënti doon, laaj la woo xamante ni itam.
Tam daal dinañ koy sampe lu ñeel itam mbirum gaz woowee ak itam Total Énergie, dogal wi nga xam ne itam jël na ko, tax na itam suñu ay ndaw delluwaat nañu ca makkaan wa nga xam ne nag moom la jéey ji amoon. Njaboot ja nga xam ne itam ñoom ñoo fa nekk ginnaaw itam bi ñu ñàkkee ci seen ak ñooñ, la ñu xam ne moom moo di nag ci la jamono makkaan woowee nag kenn jëfandikoo fa li nga xam ne nag moom moo di gaz. Fourneau la ñu rek jëfandikoo ngir amal yenn ci ay ñam yoo xamante ni nag dañu koy togg. Fatima Touré, Thierno Laurent Mendy, reportage.
Gannaaw ba ñu rëccee ci ab explosion de gaz ci seen biir kër ca Derklé, famille bi di dund ci ragal gu métti. Ci biir kër gi nag, mot d'ordre bi dafa leer: kenn du utiliser li nga xam ni moo di gaz butane ba jëmmi jamono.
Xaaruñu sax sensibilisation bi gën a jëm kanam, parce que man jàpp naa ne État du Sénégal, à travers ses démembrements, waroon na mën def ay capsules yee ñi ci yeneen alternative, mais ñii jëlal nañ seen bopp seen problème à bras le corps, dem ut yeneen alternative, jël fourneau jàmbaar yi. Man personnellement aussi moom laa ut sama kër. C'est-à-dire les gens ont peur, nit ñi dañu ragal ku gis bukki xaw ma ku ndëbin rey sa maam, xaw ma naka la ko wolof di léewe. Voilà, donc c'est tout à fait légitime ñi ragal, même bu dee dañuy toog sax observer une pause ba ci kanam ñu soog a commencé waat di ko jël.
Communiqué Total Énergie nga xam ni dañu ni gazu 6 kilogrammes ak 9 kilogrammes nga xam ni dañu am couleur bu orange, bokk ci lot 28, dañu koy rek daati retiré ngir daati xoolaat li nga xam ni moo di karange askan wi. Ñoom ñu ne loolee sax dafa dalul seen xel. Lu ñu bëgg kay mooy ñu daati retiré lépp loo xam ni dafa nekk gaz ci marché bi. Bu ko defee ñu gën a mun a xoolaat, càmbaraat lépp lu jëm ci wàllum sécurité ci gaz yooyee.
Bu fekkente ne que ab explosion de gaz bi am fii juste à côté bi affaire bi génne flamme bi, kenn xamul bouteille boobu lan lañ ci bind. Donc am na aussi beneen explosion de gaz bu am à la cité Sacré-Cœur, c'est passé inaperçu, les gens n'en ont même pas parlé, te am na, y a eu sept morts. Donc bu fekkente ne lii dafa am, pour man dama jàpp ne bouteille yëpp la ñu war a retirer des rayons, bouteille yëpp. Après dem bañ a yem ci lot 28, mais ñu retirer bonbonne yëpp. Donc c'est la raison pour laquelle nous ne comptons pas baisser les bras. La famille avait saisi son avocat et un huissier afin de porter plainte devant le procureur de la République. C'est en cours, voilà.
Ñu gis ni drame bu amoon ca Derklé, juróom-ñaari nit daal ci ñàkk seen bakkan, ba tey mu ngi indi li nga xam ne nag mu ngi psychose ci population bi. Tey nag ñoom ñëpp daal ci manko nii du ñu utiliser gaz ba rek seen xel mun a dal, waaye solution tamit mun a am.
Fatima Touré, ña ca ñàkk seen bakken, yàlla na suñu borom àtte leen ci li nga xam ne nag moom moo di yërmandeem. Ñu wéyal xibaar yi, mbokk yi, wax itam ci leneen. Xam ngeen itam Elimaani jëwriñ ji moom moo jiite woon ubbi teeg juróom-ñaareel bi édition bu salon international wu mine. Moom Amadou Ba itam daal nay amal aw prox ndollu, daal di amal taxaw seetlu ci li nga xam ne nag moom moo di politique minière bi fii ci réew bu Sénégal. La mu xam ne itam yenn ci ay jéego yu ñu ciy amal mi ngi gën a bar. Moom Amadou Ba lañ leen digtal ay kàddoom ci micro Abdou Diouf Diagne, Ahmadou Bamba Samb.
En 2021, le secteur minier a contribué à hauteur de 4,8% du produit intérieur brut.
2021, secteur minier bi nag daal dinay contribuer lu tolloo 4,% ci suñu PIB. Li nga xam ne nag daal nañu koy amal ci production, moo xam muy ciment, acide phosphorique ak engrais, daal dinay nag jóge ci 1242 ci ay milliards ci atum 2020, dem ci 1508 milliards ci 2021. Nga gis ne daal dinay yokku téeméer boo jël 24. Production boobu nag, li ko gën a dooleel mooy wàllu or bi nga xam ne nemmeeku nañu ko ci ak 512 ci ay milliards, maanaam booy xool téeméer bu nekk 34 daal na ci yokku nag. Bu ñu xoolee wàllu ciment tamit, daal dina yokku téeméer boo jël 22 yi. Phosphate bi tamit daal dina yokku téeméer boo jël 5. Zircon bi tamit naka noonu. Li nga xam nag kon daal dina koy indi nag ci li nga xam ne mooy koom-koomu réew mi ci atum 2021 mooy 730 ci ay milliards. Tey li nga xam ne nag ñoom ñooy liggéey ci secteur bi, boo dee xool seen lim yokku na lool tamit, ndax ñu ngi tolloon ci 9508, tey jii nag ñu ngi ci 10 10213. Li nga xam tamit mooy seen wàllu salaire daal dina yokku nag, toll ci 101 ci ay milliards. Secteur bi nga xam nag mooy duppee secteur artisanal nag, tey jii ña fay yëngu nag seen lim toll na ci 30 000.
De 101 milliards. Le secteur artisanal, quant à lui, emploie plus de 30 000 personnes.
Mbokk yi, ñu àddu ci leneen ci loo xamante ni maa leen ko doon junj bi ñu door yi la jotaayu xibaar. Xam ngeen ne sibiru si ci jamono yi nag bari na lool fu ci mel ni Daara Jolof. Foofee nag askan wa ñu ngay woy di dem ca kër docteur, rawatina centre de santé Maam Seynabou Ndaw. Foofee nag ñi nga xam ne ñoom ñoo di aji tawat ji ñoo ngi fa fees dell. La ko waral bokk na ci li nga xam ne nag moom moo di grippe bi. Mamadou Moustapha Ndiaye, Sidi Thiam.
Ay malade yu tëdd ci suuf, ñenn ñu defal leen perfusion, ñu nekk ci ay salle d'hospitalisation yu fees dell. Grippe bi nekk na feebar boo xam ne nii sonal na askan wi lool. Ca centre de santé Maam Seynabou Ndaw bu Daara Jolof, juróomi patient yu ñu hospitalisé, ñett yi grippe lañ amee.
Virus la, wàllaate bi dafa gaaw, ndaxte daanaka doomu jàngoro bi dafay nekk ci ngelaw li, ci gouttelettes yi, boo tichoolee wala ci tiflit yooyu da koy topp, et que ca loxo yi ngay ñendeeku wala même ci taabal bi nga xam ne da nga tichoole mu taq ci loolu yëpp, dafa nekk ay moyens yoo xamante ne nii mun na andi wàllaate. 100 boo seet 60 yi dañuy ñëw pour soj bi ñuy tuddee grippe wala ay complications. Ci li ñuy denc ci ay malade moom naam lu ñuy hospitalisé, daanaka juróom yoo tëral ci hôpital yi léegi nii, en tout cas ci structure bi ñu ne, ñett yi soj boobu moo leen fi andi.
Muy invité patient yi ñuy dem ci hôpitaux yi ngir ñu consulter leen. Moom sax muy lancer appel maladie ñu moytandiku li nga xam ne ni mooy jéem a faj sa bopp, ñu koy wooyee automédication.
Ki nga xamante ni rek moom mooy waa kër docteur, ñoom ñoo mën a xam ban grippe moo grave ak ban moo garaawul, ban garab laa war a joxe ak ban garab laa warul joxe. Ñuy moytu aussi boo duggee ci biir kër rek, bu kiy jëndee lii naan ko, boo ñëwee sax ñun suñu habitude mooy essayel bi baax na, alors que yow sa organisme ak organisme kee yemuñu, sa âge ak âge am yemuñu, te xamoo ndax moom am na yeneen feebar yoo xam ne làq na ko, yoo xamante ne nii xëy na garab bi nga koy jox mu koy naan, garab boobu lay mën na indi ay jafe-jafe. Donc ñuy éviter lu mel noonu, di digal nit ñi ñuy naan ndox bu bari, di noppaliku aussi, ñu ci mën di raxas ci seeni loxo muy set wecc, ñu koy raxas. Bu ñu ñëndee ko, ñu fab yooyu noonu ñu denc ko. Te ñi nga xam ne jàpp nañ dañuy grippe, bu ñu mënee jot ci masque yi takk ka, def naa ne loolu dina am solo lool.
Grippe bi nekk na épidémie boo xam ne nii tee naa nelaw askanu Jolof. Ñoom sax ñuy ñaawlu ñàkkuk yenn médicaments yi nga xam ne nii ñi dëkk ci yenn dëkk yu sori yi dañuy toog bésub lëmm duñ ci mën a jot.
Mamadou Moustapha Ndiaye, yàlla na Yàlla fëgg bopp ñëpp. Mbokk yi, ñu àddu ci leneen mu ñeel CORED itam bi mooy ñetteel bi yoon muy amal li nga xam ne moom moo di tribunal des pairs bi. La tribunal itam am ci lu toll ci 12 ci ay membre. Xam ngeen ni itam soxna yi am nañ ci aw taxawaay bu mucc ayib. Lañ ca jublu itam bokk na ci lépp ñu daal di koy def ab potum biir nekk leneen itam loo xamante ni daañ ko tënk ci lépp lu soxal wàllu éthique ak itam déontologie. Fatima wala bokk Fatou Bintou Konté, Youssou Baro.
Le Conseil pour l'observation des règles d'éthique et de déontologie, mu di CORED, tey nag dafa doon installé li nga xam ne moom moo di membre yi nga xam ne moom moo composé li ñuy wax le tribunal des pairs. 12 lañu, ñoom ñoo tënk li nga xam ne moom moo di instance boobee nag. Mu am nag lim gu takku nag ci jigéen ñu fas yéene nag li nga xam ne moom moo di suñu xuloo ñu lijjanti ko suñu biir.
Boo xoolee juróom-ñaar ñu bees dugg si nañ ci tribunal bi, muy wane ne si mu am juróom ñoo xam ne desoon nañ tribunal bi nga xam ne moom moo jeexal liggéeyam tey. Bu bees bi ràññee nañ ci nag am na si ñu bees ñi si juróom-ñaari ñeenti jigéen. Boo xoolee tribunal bi, si 12 juróom ñëpp ay jigéen lañ. Moom muy won gëdd bi ñu jox wàllu suñu sœurs yi, parce que dañ ci am solo si wàllu liggéey bi. Boo xam ne gis ngeen ci ñi nga xam ne ñoom ñooy membres yi, ku ci nekk lu mu néew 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 ay def na 25 ans ci métier bi, ëpp na 30 at. Donc kooku du ñoom la ñuy jàngal métier bi ni ñu koy defaree.
Mu di tribunal boo xam ne ñii nga xam ne ñoom ñoo di membre yi ne nañ fas yéene nag lii nga xam ne moom moo di professionnel des médias yi, seen liggéey ñu def ko ci li jëm ci wàllu éthique ak déontologie.
Ñuy naataango ci liggéey bi ñuy liggéey tous les jours, bés bu ne léeg-léeg nga faqastalu. Léegi ci ka faqastalu boobu day am yoo xam ne tayeef lay doon. Tayeef yi nag, li ñuy wax rek, sa mbokk, sa doom ndey bu gémmiñam xasawee yaa koy woo wax ko ko. Ci loolu la ñuy yëngatu, saytu di fexe luy gàkkal métier bi, lu koy lëndëmal mbaa lu koy ñaawal ñu éviter ko. Waxtaan nag nekkuñu fi pour di dóoree wala di xaxar, waaye waxtaan suñu biir, fexe ba li nga xam ne mooy charte yi yilif sunu métier ñu wàccook ñoom.
Ki nga xam ne nag moom moo di ministre de la Justice, garde des Sceaux, Ismaïla Madior Fall, di xam ne ni li nga xam ne ñoom lañu institutionnalisé li nga xam ni moo di tribunal des pairs tax na mu am li ñuy wax intégrité.
Où j'ai remarqué que vous avez
Seetlu naa ni jox ngeen gëdd gu mag lii di tribunal des pairs, muy lu yombul. Mën na ma wax sax ni seen tribunal bi lu jafe nangu la ci xel, ndaxte mënoon ni àttekat nga te nekk naataangoo ki ngay àtte. Ay journaliste ngeen nekk it seen àttekatu bopp, muy lu dëppawul ak yoon. Waaye bu ñu xoolee jaar-jaaru CORED ak li ngeen fi jot a liggéey, mën nañoo wax ni def ngeen seen kuréel bile ab tribunal bu taxaw.
Bien relevé Le défi de l'institutionnalisation.
Bi mooy ñetteelu yoon ñu installé li nga xam ne moo di tribunal des pairs ca bañ ko créé ci atum 2014 ba tey. Tribunal bi nag mun nañu jàpp ne lu toll ci 41 affaire statué nañ ko ci 3 at yii.
Jaajëf Bintu. Mbokk yi itam ñu àddu, xam ngeen ne maire bu Thiaroye-sur-Mer moom maître El Hadji Mamadou Ndiaye dañu ko rek placé woon sous mandat de dépôt 10 fan ci weeru août wi nga xam ne moom la ñu génn. Boobaak léegi mënul a xaatim dara, te itam mi ngi doon sàkku ñu daal di koy bàyyi ab bàyyi nëgëndiku. Juge bi itam daal di lànk lu ni mel. Ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéey ca municipalité bi, 2 weer mi ngi nii jotuñu li nga xam ne moom moo di seen ak payoor. Bokk na ci li ñuy kaas. Ñu teewlu ki nga xam ne moom moo di Ali Sow Ndiaye ci micro Abdoulaye Paté Anne.
Daanaka ñu ngi dugg ci 2 weer. Li nekk ci commune bi ci ay agent mbooleem seen tey 2 weer a ngi nii mënuñoo jot seen salaire, ndax juge bi moo xañ autorité bi signature bu koy mën a permettre mu libérer ces salaires là. Le maire Barthélémy Dias mën naa ko jël comme exemple. Dañ ko jiiñoon, li ñu ko jiiñoon crime la, te pourtant bàyyi woon nañ ko ak signature am. Téye woon nañ fi le maire Khalifa Sall, bàyyi woon nañ ko ak signature am. Téye woon nañ fi le maire Bamba Fall, bàyyi nañ ko ak signature am. Pourquoi le maire El Mamadou Ndiaye? On ne peut pas continuer à souffrir, ñu nekk ay victimes ci li nga xamante ni moo xew. Le maire El Mamadou Ndiaye nañ ko delloo parapheur am mu signé. Munoo jël ay njaboot teg leen ci kanam, lekkuñu naanuñu, ay location jot ñu leen di taxawu, seen doom yi war a dugg école jàngi wuñu. Yéen ñi téye signature bi, seen doom a ngi jàngi, seen jabar a ngi togg añ, seen jabar a ngi togg reer. Bu heure jotee tëdd ñu tëdd, ñun tëddatuñu, lekkatuñu, naanatuñu, ndax lan?
Organisation monde islamique pour l'éducation yu science ak itam culture, ñu gën koo xam ci li nga xam ne nag moom moo di ISESCO, ñoom itam ñoom ñoo lëkkaloo ak itam université Cheikh Ahmadou Bamba ngir daal di tàggat ñenn ci ay jàngalekat ci lu soxal xarala yu yees yi. Bu ko defee itam ñu mën koo jëfandikoo. Bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ne nag moom moo di Souleymane Bachir Diagne, kenn la ci ñi nga xam ne itam ñoom ñoo bootu ca boobule forum académique. Ñu teewlu ay kàddoom.
Xam nga, université Cheikh Ahmadou Bamba fi mu ne nii dafa bokk ci fédération des universités du monde islamique. Fédération boobu soo ko gisee mooy université yi nga xam ni dañu nekk ci pays wu OCI, organisation de la conférence islamique. Xam nga, pays wu OCI dañu am ISESCO, dañu créer ISESCO, muy maanaam dafa mel na mooy UNESCO wu pays musulman yi, ndax ISESCO li muy liggéey mooy éducation ak culture ak science. Léegi ISESCO ak fédération des universités du monde islamique yooyu ñoo fi ñëw organiser benn session formation ci lépp loo xam ne lii mooy numérique, mooy digitalisation, mooy internet, lépp loo xam ni daal ci technologie wu communication yu bees yi ak information ak communication mën nga ko utiliser pour mu yombalal liggéeyu enseignement bi ngay def. Yaa xam inscription yi la, yaa xam gestion planification wu enseignement yi, yaa xam planification examen yi la, lépp loo xam ni daal technologie mën na la ci dimbale, loolu dañuy def ni formation.
Mbokk yi, délégation bu takk bu bàyyeekoo ci Groupe Futurs Médias ma nga woon ca Medina Baye. Ki nga xam ne itam moom moo di directeur général bi, moom Birane Ndour, moom moo jiite woon boobule délégation. Ba ñu eggee itam ca Medina Baye, xalifa moom moo leen daal di tertu, moom Cheikh Mahi Ibrahima Niass. Naka noonu itam mi ngi rafet lu baax a baax liggéey bi nga xam ne Groupe Futurs Médias mi ngi koy amal jëmale ci askan wi. Ousmane Dem reportage.
Délégation bu Groupe Futurs Médias ci njiitalu directeur général bi di Birane Ndour ñëwoon na fii ci dëkk bu sell bi di Medina Baye.
Ñoom ñëpp, kenn ba kenn desul, jigéen ñi, suma Seyda Aminata Dia, su may lim dinaa juum, waaye président Youssou Ndour tey jii bu xoolee lii dina bëgg, ndax ñëwul waaye moo ñëw, moo fi nekk. Birane mi fi ñëw taxawu ko ba xalifa bi kontaan ci moom ba ne ko ñëwal sukk fii ma ñaanal la. Kon sëriñ baayam la ñaanal. Kon nu ngi ñaanal xalifa bi, Yàlla yokk ko dëgëral.
Mu kontaan loolu ci liggéey bu am solo bu Groupe Futurs Médias di amal ci paysage médiatique bi. Xalif général Cheikh Mahi Niass di ñaax groupe bi ñi bañ a wàcc yoon boobee. Li ni mel groupe bi fas yéene cee tënku bu baax.
Li mu ñu jox te wax nu ko te gën ñu koo dénk mooy moom ci boppam mi ngi suivre Télévision Futurs Médias, mi ngi topp rajo bi di RFM, mi ngi topp site bi, mi ngi topp journal bi. Moom nga xam ni ku informé wu la, nga xam ni ku documenté wu la, moom xalifa bi di ko xam àddina. Li mu ñu gën a wax mooy yoon wi nu ne Bu nu ko teggi nañu ca ne te gën a góorgóorlu, xam ni ca kanam moom ñoo cay ne ca kanam, ca kanam Groupe Futurs Médias ca kanam. Kon mi ngi noonu, bu déwénee yàlla nañu ñëwaat.
Groupe Futurs Médias am yéene gën a ñoŋal liggéey bi bu baax baax ñeel gàmmuwaat bi.
Groupe Futurs Médias, xam ngeen ni du groupe boo xam ne da nga naan diine ji daf cee xaw a sooxe yooyu. Da ngay xam, da ngay yaakaar sax Groupe Futurs Médias diine ji moo gën a nekk ca kaw. Xoolal Touba gi nu bàyyi ko bi safar gi tàmbalee, def nañu ay émission du premier safar ba 18 safar, bis bu ne Groupe Futurs Médias mi ngi ci. Bàyyiwul ñu jóge fa dem Tivaouane, xool burdu bi tàmbalee gi léegi 12 fan, Groupe Futurs Médias di ko def ay direct, bàyyiwul.
Fexe ba Groupe Futurs Médias fu waaye nekk fi ci douane Sénégal mën koo sentir, li ni mel mooy bëgg-bëggu directeur général bu groupe bi.
Kër Cheikh al Islam, xam ngeen ni plateau yi ñu fi jël Njaasaan, boo fa demee ña ñu fa yebal ñoom Sëriñ Jiili ña nga fa, Baye Thierno Ndiaye. Waaye boobaak léegi direct yi nga xam ni fii ëtt bii di kër Cheikh al Islam, Groupe Futurs, Télévision Futurs Médias bokk na ci ñi fi njëkk a def ay direct yoo xam ni da ko wërale àddina, biir réew mi ak bitim réew, kenn desul. Tax Groupe Futurs Médias gën a ràññiku. Tey bu ñu demee Touba dañ naan groupe Futurs Médias premier, ñu dem Tivaouane ñu ni ca kanam, ñu ñëw fii ci kër Medina Baye ñu ni ca kanam. Loolu nag suñuy directeur seeni taxawaay, Birane Ndour, Ndiaga Ndour, Bouba Ndour, rawatina président Youssou Ndour, ñun amuñu seen fay.
Délégation bu Groupe Futurs Médias ci njiitalu Birane Ndour di directeur général bi di rafetlu bu baax li leen Cheikh Mahi Ibrahima Niass dalal.
Groupe Futurs Médias service public la amee. Lu tukkee itam ci programme bu gàmmuwaat bi daañu ci ànd ak yéen. Waxtu yëkkati jotaay jot na léegi léegi ak rédaction bu Télévision Futurs Médias. Chérif Diop dina fi teew jukki leen xibaar yi ci français. Man itam ma jox leen daje ni ki ëllëg incha Allah ci seen émission Info Matin, 6h30 lay door. Dinaa fi teew jukki leen di gën a fës ci li yéen kaay yi. Lu mooy loolee, ñu ñaanal leen ñu fanaan jàmm. Mbokk yi, jaa ngeen jëf.